Bokkul ak yeneen yi.
Déedéet.
Nous, on a fait 50, on est là. La musique bokkul ak ndimbalu Yàlla. Mooy c'est pas une question d'âge. Tu es encore jeune. Li nekk sa kanam bari na. Te xam naa ne nangu nga liggéey. Te de plus en plus tu t'entoures. Waaw, am na ñuy gis, am na ñu dul gis. Duñ fi dévoiler nag sa système bi ngay doxale, mais système bi ngay doxalee baax na. Nit ñi lay encadré, ñu ngi def li ñu mën pour que boo taxawee rek, li nga war a jox àdduna bi mu nekk lu mucc ayib. J'ai suivi la performance, j'ai suivi toutes les choses comme ça et je suis fier de toi. Te su ma la ko waxee, war nga ko gëm. Je suis fier de toi et je me dis que ne dëgg rek mooy dëgg. Waaw, ndax ñun Super Étoile, boo fa jaaree école, comme d'autres sommités aussi, école. Waaye ndax li nga xam ne que école nga nekk, loolu moo jar. Donc c'est une satisfaction boo xam ne mënuma ko mesurer, mais c'est un début de reconnaissance. Man xam naa li ci kanam moo ëpp encore, incha Allah.
Incha Allah.
Neexee Yàlla. Donc continue de travailler et ça me fait énormément plaisir. Xam nga li la war. Boo xamee li nga la war, da ngay def li la war, am li la war.
That's it.
Fii nga jaaree, fii rek nga waroon a jaar. Léegi nag, message bi may lancé les mélomanes de la musique sénégalaise, bu doomu réew mi ñu ràññee ko ci bu dakkul Dëkk.
dëkk.
Beneen bi moom mooy ça m'a plongé aussi ci benn affaire boo xam ne c'est beaucoup d'émotions. Je me souviens en 94, quand l'album Womat était sur le toit du monde, notamment avec Seven Seconds. Bi ñu ma bettee ci biir loge bi, je te souviens très bien, ñun xamuñu woon sax dimension succès yu album bi. Ci la gars yi génne disque d'or yi, tu as pleuré ce jour-là, je me souviens très bien. Et boobu léegi yàgg na. Nga nekk si liggéey ak jox ma cër boo xamee ne que cër boobu moo la war d'ailleurs, ndax ci wàllu musique war na la, waaye ci wàllu famille war na la. Ma gis yëpp parcours bi, gis yëpp, moo tax ma xalaataat loolu. Donc je pense que c'est un début encore. Waaw, noonu la, noonu la.
Bu ñu wàccee dañ koy Waaw.
Noonu la, noonu la.
Yes.
Macha Allah.
Oh yeah.
Ndax lépp fii la commencé.
Macha Allah. Oh.
Macha Allah.
Macha Allah, macha Allah, toutes mes félicitations.
Ah ouais.
Je pense que li may wax rek moom mooy bii dafa indi une reconnaissance. C'est-à-dire une reconnaissance. Lépp loo xamee ni que daan nga ko am si visibilité, tey alhamdulilah dina gën a yokk. Ndax bu ñuy tànn si biir Afrique, tànn la ci, léegi dinañ ne kee mooy kële. Loolu c'est une reconnaissance. Li la ko may nag, sa liggéey la. Dama koy wax, le talent seul ne suffit pas, ne suffit plus. Dañ ciy boole liggéey. Wax naa la avant affaire bi, maa ngi nekkoon en direct avec vous. Ma lay wax ne que je pense que di nga ko gagner parce que tu as beaucoup travaillé ces dernières années, beaucoup, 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 beaucoup. Je l'ai vu, je l'ai vécu. Te xëy
Lii ñëw moo dàq li fuuf. Et encore une fois, ñu ngi leen gërëm, di gërëm Youssou bu baax, di gërëm Mbaye, parce que après laa ne Mbaye, yow da nga fekkee lépp.
Dëgg la.
Waaw, te accompagner ko aussi.
Et accompagner
Te Youssou, li may toog yëpp mi ngi may texte ne ma va vérifier lii ak lii ak lii, parce que elle va gagner. Boobu ñun jaaxle nañu. Ba kii dem di waaj a sumeeku.
Man dama defoon dafa def athlétisme quoi.
Non, Non, dafa doon wax dafa doon sumeeku.
Non, en fait, Dafa doon découragé.
Découragé wala dem na bay sumeeku, parce que nee naa ko, ma ne ko fii catégorie bi dafa grave, xam nga.
Da doon dem.
Waaw.
Di dem, voilà.
Après dinañ ko woo.
Voilà, Ketchup ne ma Comme sama làmb ji, parce que moom làmb bi muy def dimanche.
Moom dafa
Ketchup maa di non, Ketchup dafa ne ma man il faut ma jël beneen vol parce que demain dama am face to face. Man ma naan ko Ketchup, xaaral tuuti. Bi ñuy annoncé affaire bi rek, kii ne ma waaye boo moytuwul kii Nigérien. Mais gis nga, maa ngi toog, j'avais fii sama neen. Mais bi ñu nee Viviane, dama dox. Donc moom bi ma doxee yéeg, moom ci télé bi ci gannaaw lay xoolee, mais mu ne Mbacke ak tànkam bi munul gaawee nii dox.
Yaa am na lu xew. Am na lu xew.
Bi mu gisee Abdou rek, beneen boy bi rek, ca la daw na. Def 100 mètres. Ñëw, mais émotion bi.
Waaw, lii àdduna ku ne dañ ko doon xëccoo, bëgg ko am. Youssou wax na lépp, ah, mais su ma gisee Viviane moo toog nii, toogaay bii, toog ak Youssou, nga toog, ma toog, te sama xel dafay soriwaat. Damay fàttali bi mu nekkee ndaw, nga ànd ak moom ñëw Mbour, stade Caroline, non, ouais, bi Mbour, muy seetaan si concert bi, ah, Mbacke naan kii mooy Viviane. Et Viviane Youssou yaa ngi ci concert Youssou Ndour, Mbaye Dieye. Ma ne ko yow da ngay way? Mu ne ma man damay way. Ma ne ko yow lan ngay way yow? Est-ce que mu ree ba tëdd suuf? Mais dafa am baat bu Youssou wax sànq, Super Étoile, Youssou Ndour ak Super Étoile école la, académie la. Et jërëjëf, moom bi mu xamee ni ci école la ñëw et dafa am lijaasa yu mu fa war a jëlee. Moom mooy lan? Mooy jàng métier bi ba mu mokk, baatam jox ko li mu yelloo. Moom moo waral lii. Mais topp na ci baatu, ci tànku Youssou. Je touche du bois, ndomba tànk bu ne Youssou jël na ko ci musique, représenté Afrique ci monde bi. Et fa mu jëlee lii, Youssou dem na fa, la fa Youssou liggéeyoon. Kon loolu ànd na ca li tax Viviane dem fa jëli mbir mi. Kon nag yow dañ lay ñaan. Et li tax ñu lay ñaanal moom mooy ba léegi wàccoo gaal gi, te Yàlla boo ko wàccee, parce que jaar ci école Youssou Ndour ak Super.
Ñu dem ba Youssou toog na ma na def bii kii, mu ñëw déglu ne kii dama ko jël. Mu ñëwee boobu di def womat bi, y avait Habib Faye, y avait Jean-Philippe. Ñu essayé ko ci fans yi, morceau Samay Nit. Boobu bi ma toogee ci studio bi, Habib bi may téye, maa ngi lox Lokua Kanza taxaw, parce que y avait une autre fille qui devait venir de la France que Youssou a dit que kii gëm naa ni dina def liggéey. Biñ ne ko Youssou, Viviane lii ngay woy, mu def couplet bi, Jean-Philippe dafa jóg. Mu ni c'est une Américaine ou quoi? Ma ne ko elle est de Mbour Géej. Xam nga, mu def affaire bi, ñu topp ci, mu nekk fierté boo xam ni muy jàmbaar boo xam ni jàmbaar bu mag la. Li ma gën a neex ci affaire bi mooy dañuy dugg ci avion bi, moom ci boppam mu ne ma balaa may dem fenn, dama ko yóbbu Youssou. Sama xol dafa set guy, parce que loolu mooy kóllëre, parce que lépp fii la commencé. Xam nga, tu peux faire la musique, faire beaucoup de choses comme ñun, mais ñun, comme ni nga wax, dañu am école Youssou Ndour. Tey jii man fu ma dem ci àdduna bi yëpp, ñeewuma kenn ci li ñuy def ci entertainment bi. Fu ñu dem bay indi fi ñëpp, parce que moo ñu jàngal jom bi, fulla bi, fayda bi, ne nii ngeen ñu defee. Donc ba nga xam ni fu ñu dem rek dañuy bokk, fu ñu dem dinañ nekk ci ñuy gën a ràññee, xam nga. Ñu encadré ko parce que daf ko mérité. Parce que ñu bëri xamuñu ni kii jàmbaar la. Jàmbaar la boo xam ni te gor la, gor la boo xam ni doo ko mës a gis mu complain ci dara. Di koy góor la yor, dégluwul, deful dara, mi ngi liggéey. Donc ñu ànd ak moom mu jël tey jii ndam bi. Seen fierté la, man aussi sama fierté la boo xam ni, parce que loolu rek laa doon dream di ko xalaat.
Et puis mu wax benn baat daal di ne fa nga jëlee lii léegi dina nag kee, ah, moom mooy diw. Te ndaanaan ñi fa nekkoon bari nañu. Davido jël bu góor ñi, nga jël bu jigéen ñi. Queen, ah, God bless you, congratulations. Mais waa ji, sa rakk ji moom tamit gàcc nga la Mbacke Dioum, ah, vraiment jàpp na ci liggéeyu Viviane bu baax a baax a baax. Moom tamit jaar ci école Youssou Ndour.
Waaw.
Ah.
Ba ma wax.
Ah.
Ba ma wax.
Ah, Waaw.
Mu wax.
Kon nag daal Vivi.
Waaw.
God bless you, congratulations.
Merci.
Ah.
Lii moom tey moom sama mbégte la. Ñaari mbégte la quoi. Mooy ci Youssou moom mi nga xam ne moo ñu jàngal liggéey bi yëpp depuis bi ñu am 10 at di ànd ak moom. Moo tax bi ma gisee Viviane di way, li ma ko njëkk yéene mooy mu ñëw ci kanam Youssou. Parce que Viviane dama lay yóbbu ci Youssou. Youssou ma ne ko waaw. Ah, wax ak sama papa. 3 fan laa wax ak papaam, ñu waxtaan. Ci suba si la accident ak papaam, papaam gaañu, mu nekk dans le coma. Ñuy toog hôpital, ma koy wax Youssou ne ko ah, xale bu ma la bëggoon indil de, lii moo ko dal. Moom mu def benn message, yéen ngeen doon nekk ak Michael Souma. Mu ne xale bi lu ko tëral yàlla na ko yëkkati. Moom mu dégg ko ci rajo bi nekk principal. Tëb ma ñëw bu Youssou moom wax yàlla ko ma ko.